May ñëwee ci seen coow yi ñoom, parce que nag man dama nekk ci kaso bi di sauver Diomaye, sauver président Diomaye. Dama ko sauver ci biir kaso bi. Man keroog ba Sonko tegee laaye fam ba sol sabadooram bu weex bi, yéen koy fàttaliku, naan ko matoo kilifa. Maanaam ci sama biir enquête bi dafa am fu ma ne dëkk bi wóorutul, teemaa dem Gambie. Am naa benn xarit mu ngi sama ginnaaw toog, mu ne ma ngeer la nga doon wax sax kay am na lu ci dolleeku. Dëkk bu amatul kilifa sax kay wóoratul. Yow dee gi nga doon lijjanti, mais yow dëkk bi sax premier ministre bi nee nag amatul kilifa. Kon yow dem Gambie gi nga doon wax léegi. Ousmane ne ko non, da ngay dàq Mimi, dàq Abdourahmane, parce que prétexte la. Loolu boolewu leen, parce que moom moo fi taxaw nee na moom moo defar gouvernement bi, proposé ko Diomaye, kenn waxu ko. Kon moo proposé Abdourahmane Diouf, nee na gouvernement bi moom gouvernement am la. Jean Baptiste nag, Ousmane Diagne xam na, Ousmane Diagne moom mënu ma woon a jàpp ba pare di fi yàgg, xam ne li tax mu tëb. Ibrahima Ndoye ciy topp, bu may pare ci moom Diomaye di ko tëbal. Ñoom ñëppay tëb, Sonko ci tëb. Sama jàpp bi ku ci laal di nga tëb. Président Diomaye li mu war a régler ci problème waa Pastef mooy seen réewande gii ñu nekk ci kawam. DC ay ministre ku ne jóg naan ko yow yaa tooñ Sonko, bu ngeen jot te xamuñ luñ jote de. Moo tax may wax Mame Matar Gueye Jamra, ñaar ñu jote te kenn du la wax liñ jote, mënoo leen jubóole. Loolu nag wax la. Sonko di la du la wax lim def Diomaye, Diomaye du la wax lim li ko booleeg Sonko. Ñoom ñaar ñii kenn du la wax problème bi. Léegi nga ne da ngay jubóole, noo ko mën a jubóole? Jubóole kay da ngay ñëw, Fatima loo joteeg diw, mu ne la nangam lañ jote, diw wax, nga ne diw yow yaa tooñ, ngeen jubóole. Waaye koo xam ne ñoom duñ la problème bi te ñoom ñaar ba tey waxaguñ, ñi nga ne pat, parce que siège ba la Diomaye dana ko lorñeel siège bi, waaye ba mu lorñeel siège bi la ne ko déedéet, bu mu ci dal, parce que nag dañ koo yàgg doye dal. Nommé na Samba Ndiaye, ñu ne ko du ci dal. Mu nommé Awa Bokar Li, ñu ne ko du ci dal. Mu ne assemblée Sonko dina ñëw, mu ne ko déw ma. Mu tas au conseil. Diomaye li ko Sonko gën a humilier nag mooy Diomaye dafa, président Diomaye dafa dem ba France ne secteur privé bi Sonko dina ñëw, maa ngi waajal visitam bi dina ñëw. Sonko xëy ne ko déw ma, Italie laa jëm. Maanaam dàq bu gën a gaaw boobu fa fan la da ko waroon dàq ci saa si, parce que man fii la bëgg nga dem pour ñu suqali koom-koomu réew mi. Mu ne ko déw ma foofu, Italie laa jëm. Bu ma demee laaj moodu moodu yi ñu cotiser, ban moodu moodu moom mooy ñëw di jël xaalisam di ko jox Sénégal gii nga xam ne Sénégal moom li ma leen di wax lu leer, ku am xaalis booy investir wutil foo jëm. Un, da ngay investir ñu yóbbu la kaso, nga perte say investissement. Balaa caag nga jël sa xaalis denc ko banque yi, da nga ko fa yóbbu ñu activité scientifique ñu jàpp la, doo ko denc sa kër. Bu ko sa doom sàccee sax moo tane di. Wally Seck 200 millions nangu nañ ko. Kee ñaata lañ ko nangul? Amadou Sall, Amadou kii nu sax, Aline Sall 240. Wally Seck lu mu def? Oto la jënd, oto dédouané, fay ay kayitam, dawal oto ba mu neex ko. Nit bëgg ko di citoyen sénégalais di Amadou Sall, damaa bëgg oto bi, jaay ma oto bi. Mu jaay ko ko, bu ko neexoon fay ko espèce de bu doon lu muy nëbb la, defal ko sec virement, nga xam fi xaalis bi jóge. Nga ne ko déedéet, da ngay joxe 200 millions yi léegi wala kaso ba nga jëm. Lii réew la. Keroog nii laa ko waxee sëñ Moussa Mbacke Naawel, te kilifa dina yëpp naa leen war wax leen ko de seen tif ni muy jàppee nit ñi, ñoo xam ne lii du jàppin wu jaar yoon. Te campagne boobu dinaa ko commencé léegi léegi léegi, ñu may nit ñi jàmm, parce que économie bi ni mu nërmeeloo nii, seen tif da cee bokk. Kenn nangatul génne dërëm pour investir. Boo defelee kenn virement, ñu xool moom Macky Sall xawoon nañoo jege rapport ba def aca pôle finance. Pôle finance nag moom ñoom ñooy gisee automatique yi ñuy livrer mandat dépôt yi, moom gisee automatique la. Boo yeggee dañuy tàppee ticket bi génn, ñun la am comme péage rëbës. Loolu di nga ko booleeg di lii. Kon président Diomaye tamit na bàyyi xel waa Pastef, na leen bàyyi xel, parce que xam naa leen yàgg naa ñu 2020 2021 ba maa ngi leen di teg bët. Xam naa li ñu capable ak li ñu sañ a def. Kon lu mu mën ci bàyyi leen xel, na leen ci bàyyi xel te jël ay mesures am ferme. Sénégalais yi nag dinañ ko jàppale, jàppale gi nag pour 2029 mu mën fa egg, parce que ñun nag bëgguñu suñu réew mi ay élection anticipée ak yeneen yi xew ci yeneen réew yi, bëgguñu ko. Il fallait que ñu fexe institution yi taxaw dëgër, waa Pastef may nit ñi jàmm bañ dem élection. Sénégalais yi nag bu ñu réparté ba tànn Ousmane Sonko, boobaa nag fa la lépp doxe tàbbi géej, ngeen assumer seen responsabilité. Loolu moo fi sës. Mais xuloo bi Xam leen li ci biir sëb la, la ko bënn mu ngi ci biir, duñ leen ko wax. Dañoo taafantaloo ñaari maire yi rek, ndax man maa la dénk sama coalition, maa ko soxla. Loolu daa jar coow, loolu jarul coow de. Ma yow Pastef, xoolal Pastef, maanaam seen ñàkk xel gi. Élection législative dañ ne ñoom Pastef rek kay dem, Diomaye président mu demal toog ne waa président Diomaye ak ñetti nitam duñ ko bàyyee. Yéen yor ngeen seen Pastef, yor ngeen seen magistrat, seen kii noonu sax majorité Pastef. Waaye président Diomaye nee nga ko yow sa coalition bii nga yor, c'est la première fois ma gis coalition bu gagné élection présidentielle te demul législatif. Mu ngi doog a am wala boog man xam nga yàgguma, xëy na père moom fekk na Senghor, maa ngi koy doog a gis man. Léegi yow nee nga ko sa coalition bi doyuma pour élection locale, waaye sa ñetti nit yooyu non doo fi beru de, coalition bi da doo beru. Diomaye, président Diomaye beru na coalition bi nag Mimi Touré mii moom a doy. Donte nag Mimi nee nañ woon ñoom yoruñu ànd ascendant Sweet Beauté, coow la ne kur tey nag ma nga ca biir, xaw ma daa yor ascendant bi ci diggante bi yëguma. Pastef chaque jour Yàlla da leen di wan boppam. Ñoom bi ñu ñëwee dañu ne waa APR baaxuñu nangam, te xoolal xaaj bi jëfandik yëpp pour yu Macky Sall la. Mimi Touré fu ko Macky Sall jëlee ONU su ma juumul indi ko, tey moom lañ jëlaat nii pour mu coordonner leen yëf yi pour Diomaye am deuxième mandat. Waaye yow président kenn kan moo tere président mu déposé waat candidature? Mais Pastef nee nañ président warul déposé, nul ne va faire plus de deux mandats consécutifs laa dégg. Waxuma benn, waxuñu benn de. Pastef nag nee nañ Diomaye sañu ta def beneen, sañu ta laaj, te daa war a wax léegi léegi ne du ma laaj. Maanaam dañoo bëgg Diomaye jooni jooni mbir mi. Waaye Sonko yor mbooloo mi, am nañu ko fal. Léegi du beroog Pastefam ne le Diomaye ak ñetti nitam, nee nañ ñetti nit la am, duñ ko bàyyee ñetti nitam. Léegi seen ngoree di gi fan lañ ko teg? Nga gis ay chroniqueur, ay jaaykatu garab, ay jaaykatu nebedaay, Diomaye wër, président Diomaye war leen a duma parce que dañ ko yab. Ay jaaykatu nebedaay ñooy toog naan ko bi ñuy xeex yow da ngaa demoon joxe can, mais am na ko demoon joxe ndigam. Lu tax Baara waxu ko? Waxoon na ko sax. Président can la joxe, puna tàkkul. Bi mu joxee can, puna tàkkul, lacrymogène tàkkul, tojuñu Auchan, tojuñu Total, ndax can la joxe. Ka joxe ndiggam fay 50 000, luñ ci jële? Ibrahima Coulibaly ko wax nag, nee na xale yi 50 000 lañ ko jox. Kon yabaate gi lañ war a baax. Pastef ñoo war a bàyyi dañu yab, xam ne président Diomaye moom dina eggale mandat bi soobee Yàlla. Waaye nag buñ ca àggee na tàllal, day dem de, parce que lii mënul continuer. Gis ngeen économie bi ni mu mel, réew mi ni mu nërmeeloo. Foofu nag laay duggee seen situation yéen presse bi. Waly bu Seneweb xam naa mi ngi may seetaan. Keroog ba Amadou Ba lii nga xam ne nag mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne FMI ak Banque mondiale ci la ñu tënk, te su ma ciy wax ñuy bëgg a dee, seen xol yi di bëgg a dagg. Ba tax na dem nañ ba bëgg maa votel ab loi sax ne chroniqueurs yi nañ leen di xoolaat ak nangam, parce que boobu léegi ay daaw do mii nag yenn journalistes yi dem fa toog ñu ne dañuy xoolaat les problèmes chroniqueur. Maanaam mën nga xoolaat problème chroniqueur, d'accord, mais droit de parole ñëpp a ko am, ni wax sa xalaat. Loolu amul loi bu tënk nit ki. Na nga wax loo xam rek, wax loo xam ne ëllëg suñ la woowee, ndax sama maam ne na wax neexul, waxaat a neex. Ku fekkee sama procès ba di nga xam ne wax neexul, waxaat moo neex. Mooy wax li nga wax ñeme cee jaaraat, bañ ko wiiri wiiri. Procureur la ma jàppee woon ñeme wucoon jaaraat de, waaye man la ma waxoon ñeme woon naa cee jaaraat. Moo tax dëgg neex. Ousmane Sonko dafa futti Sénégal, maanaam futti, maanaam ñu Sénégal dañoo amoon sutura, am teraanga, di dund ci sutura. Ousmane Sonko dem ne FMI Sénégal ay sàcc lañ, ñun jëriñoo gëm, parce que at yi yëpp ñun dañ leen doon nax di jël seen xaalis. Ni ma ko mën a waxee mu terre à terre, maanaam mu yomb terre à terre. Ñii def prêt, ñi nga xam ne nag dañuy dem ci banque bi def prêt laay wax, man aw ma lu ma defee prêt. Di nga am sa entreprise, tuddee ko Fatima, entreprise bi nga dem leb ci banque bi ci sa salaire. Yow salaire bi nga xam ne moom lay fay, da ngay dem nga leb ci banque bi. Am nga beneen ba yeneen banque yoo xam ne amoo fa salaire, sa virement du fa ñëw, mais am mën nga fa dem tamit leb, wala mën nga fa am nga fay compte, mën nga fa garanti say jarbaat, say nijaay, mën nga fa garanti ku la neex. État du Sénégal mooy nit ki, moom moo dem ca banque FMI lebi fa. État du Sénégal moo garanti ay doomam, ñoom SAR ak Sénélec ak ñooñu, ñoom it ñu lebi pour suqali seen entreprise yooyu, mu garanti leen.
Ousmane Sonko nag boru ndawtal yeeg boru mbootaay yeeg mu nëxañ ko ci biir, dem na FMI ñun nii lañ toll. Te yoonu FMI newul ci loolu. FMI xaalisam la lijjanti, Club de Paris, Club de Londres, xaalis yooyu FMI garanti, loolu la lijjanti moom fan lay dugg. Mais yow la la keneen di lebal ak la ngay defaree sa kër ak la ngay tabaxee ay hôpital ak yëpp, moom lijjanti waru koo xam, yoonam da cee newul. Ousmane ñëw ne ko léegi lijjanti ko sa yoon. Léegi sa doom, yow sa doom jooju Ousmane Sonko, bu demee sa banque ba nga def prêt 200 millions, garanti sa jarbaat, garanti sa maam, garanti sa doom ci yeneen banque. Doom ji mel ne Ousmane Sonko daw ca banque ba ne ko sama papa de li mu la wax du dëgg, garanti na sama rak, garanti na sama jarbaat, garanti na ñooñu ñëpp, liñ lépp mu ngi nii. Kon sama papa boor yi yëpp xamal ni ci ndoddoom la tegu ndax moo leen garanti. D'accord, banque bi du la wax dara nag, day bàyyi ba prêt bi jeex nga war a soldé waat prêt bi. Foofu lañ toll ak FMI, prêt ba jeex na ti ñu bëggaat. Mu ne waaw, yéen comme bëggaat ngeen, mais seen doom ji nee na yéen jubuleen, parce que ñun xamuñu woon ne ay si yii yëpp lépp ngeen ko fi te yëguñu ko, te waru koo yëg, yoonam da cee newul. Léegi nag foofu la ñu xoj. Sénégal nag duggagul ci tooxi doona, da ciy waaj a dugg, ndax ñi xam këppatal FMI daf ñuy këppatal fi mu ne nii, daf ñuy këppatal di dem ak ñun, demal dikkal, demal dikkal, demal dikkal. Bis bu dajalee ba am li mu war a am yëpp, ba nga xam ne Sénégal ci moom rek lay basé wu, ci moom kese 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 lay basé wu, du wut yeneen i pexe, ay entreprise am di wut leneen pour mu tabax. La preuve, stade Diamniadio bii liñ ko tabaxee, ku ko leb? Da ngeen di laaj Sonko kan moo ko leb. Abdou, centre commercial Abdou Diouf, Dakar Arena, da ngeen di laaj ban entreprise ko leb, ban entreprise bi mu ko lebee, rapport Cour des comptes bi fan lañ ko wax. Dem leen ci page 37 ngeen liir ko. Kon Ousmane moo war a bàyyi di fooy nit ñi. Moo tax finance publique bi mu ne tailleur bi waru cee wax, tailleur bi da ciy wax par force, parce que ci moom ci tubaab la koy wax pour réeral xaram yi. Man olof laay wax, sama maam ji ci fongile bi dégg na ko, ñëpp a dégg li may wax, xam ko. Moom nag la muy wax day lëndëmal. Man damaa ñëw di leeral, loolu moo ko naqari. Ku aj nag day bañ ku teen, moo aj dinaa teen teen par force. Kon dama bëgg sénégalais yi xam ne diggante FMI ak Sénégal, problème bu ci am Ousmane Sonko la. Bu bàyyi woon mbir mi, parce que bu ngeen fàttalikoo 2026, 2024 mois de juin, dellu leen ci site FMI bi ngeen lire premier rapport bi mu def bi ñoom Jomaay demee, bi ñoom Jomaay ñëwee, li mu ci wax, président Jomaay li mu ci wax, nee na ñii soxlawuñu xaar, maanaam soxlawuñu lebi xaalis, mooy bi ñu jëlee eurobond bi. Alors que FMI demaat 6 mois ñëwaat, su ma jumul kii mois de juin, ne Sénégal fi mu jëm baaxut, xaw ma septembre. Waaye diggante am nga xaalis ak fi nga jëm baaxul, lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Ñii ñoo ñu war a wax alalu réew mi fu mu dugg. Moo gën ñuy jàpp nit ñi di leen jaay doon naan FMI confirmé naag affirmé naag, loolu yëpp suñu yoon da cee newul. Ousmane Sonko tooxi doole yii mu dugal réew mi te mënatuñu ci génne de. Ku yaakaar ne mën nañu ci génn, mënatu ci génn. Te bis bu ma egsee ci seen situation, ñoom seen coow lii, dinaa leen wax li tax mënuñu cee génn. Dëkk bi dugg na ci kàmb, Ousmane fexe na ba duggul ñu ci kàmb. Am nañ conflit ak français yi, français yi ñooy actionnaire majoritaire FMI, Banque mondiale américain yi dem nañ Chine di jéem a laamisoog ñoom. Chine ak Amérique gis ngeen nuñ def. Ñun fi ñu dugg lañ xamul fan la. Kon moo tax li may wax ne limiter les dégâts moom fi mu ne nii, limiter dégâts yi fa lañ toll. Équipe nag su demee ba mënatul jël championnat bi, day maintien pour bañ a wàcc. Kon ñii ku yabu gunge président Diomaye mooy fexe ba waa Pastef bu ñu yàq réew mi. Gunge gi gunge mooy nañ fexe ba Pastef seen coow yi bu réew mi yàqu wala bu dégâts yi gën a bari. Bu ñu demee ba 2029, moom day tàllal, xam na ne mënu fi am dara, ma moom résultat mënul am, parce que fii projet bu ñu fi war a réaliser gàtt gàtt dina jël 2 ans. Ñii nekk ci état yàgg ko xam nañ li may wax. Kon moom mënut ci dara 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 dara. Problème mu FMI ak Sénégal lii kese la. Dette bi ngeen di dégg ak muy xiiru naan ku ne dette kese amul, na ngeen ko jàpp ak na ngeen ko tëj, lii mooy wax ci. Te lii mënatu ko lijjanti, dugal nañu ci kàmb président Diomaye.
Naa naaw naa ba Diomaye di discours. Mais déjà man Aminata Touré ba mu commencé. Pare jox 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 jox, ñëw ci Abdourahmane Diouf, mu ne ku ne day décortiquer après. Ñëw jox ci jox Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf nag a été flamboyant. Nee na tuuti. Abdou, li may wax ni mi ngi may seetaan, je lui ai dit ça parce que on s'est parlé après. Tey mais Abdou, xam nga dañoo xuloo woon nag. Abdourahmane mi dañoo xuloo woon sànq. Waaw, sànq nee na ma yàq nga ma lu ne, wax nga ma fi lu ne, waaye yow sama rakk nga, maa la bëgg. Ma ne ko waa, ma ne ko nag xam nga man Ku dugg si Sonko ak ku mel ak ku daqatoog Sonko moom, ma janook yow. Waaye boo ëlbatikoo, man awma ci benn gêne, ma taxawaat dugalaat na sama xol nga nekk. Di nuyu madame Diouf, soxnaam moom sama xarita.
Dëgg la.
Donc tey Abdourahmane Diouf ba mu ñëwee, Abdourahmane Diouf a été vraiment, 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 non, excellentissime. Il a résumé le Sénégal. Abdourahmane Diouf dafa def Thierno Diop tey, j'ai même pas les mots. Ça dafa ñu waxal ñun, dafa wax li Sénégalais.
Waaw, li ñu doon wax depuis lors.
C'est-à-dire bu weesoo 2000 moutons yi usu ay cinq, bon, enfin, on va essayer d'être gentil. 500 moutons usu léegi il reste 500, je suis gentille. Tellement ne 200 moutons. Il reste maintenant 200 moutons, te 200 moutons yi, c'est pas la crème. C'est vraiment les ay mbote, ay kii, ay voilà. Mais boo, c'est-à-dire les 19 millions de Sénégalais moins les 200.